Mbokk yeeg xarit yi ñuy seetaan fii ci chaîne YouTube Kéwoulo TV, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey nag dañu ñëwoon fii nga xamante ne mooy Sicap Karack ngir indi ay leeral ci coowal góor jigéen mi fi amoon barki démb. Bi ñu ñëwee nag si koñ bi, ñenn ci sunuy intervenant xamle nañu ni lii du guléet, ndaxte ki def jëf ji mosoon na def genre jëf yi ni mel, te jàkk ji, jumaa ji plutôt, dañ ko nëpp nëppal ngir bañ yëf yi feeñ. Ñu déglu ko.
Dieng, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay.
Taalam, tey ñu fekk la fi nga xam ne mooy Sicap Karack. Tey ñu ñëw ci li nga xam ne rek mooy coow bi am fii ci jumaa ji, muy borom ñaari tur yi, maanaam ñaari góor jigéen ñi jàpp fii nga xamante ne ci jumaa ji lañ leen fekk ñuy def nag su dul noonu, maanaam kenn si ñoom di tëddee moromam. Ñu fekk leen fii ci jumaa ji, daal di leen filmer, dugal ko ci li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi. Tey lan nga ñu mën a wax ci mbir moom, yow mi nga xam ne fii nga dëkk?
Waaw, dama naan auzu billahi mina sheytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Waaw, ñun moom, man Sicap Karack laay juddoo, man sam bopp laay wax. Lii mus fi am. Si jumaa ji laa jàngee alxuraan, ay mag ay kilifa jàngal ma alxuraan foofu noonu, mais musuma ko dégg. Bi affaire da ay corona yi ñëwee, maanaam ñu jël jumaa ji politiquer ko, doo fi wax dara lu dul benn leader. Loolu moo indi lii. Après corona bi ñëw, ñu tëj jumaa ji 2 ans, mu ngi doog a ubbi, lii amaat fi. Voilà, mais moom Karack lii mus fi am. Waaw, jumaa ji la ñu politiquer. Heureusement ba benn bii new fi, am na beneen bu nekk ci kaw fii muy nuurul li. Presque après ñëpp fa la ñu daw di jullee bi ñu ubbee jumaa ji.
Mbir moom ñaaw na torop, waaye ñu koy def ci biir jumaa ji. Kenn ki muy dëkk ci biir jumaa ji, bàyyi mooy gardien jumaa ji di nodd léeg-léeg. Xale bi du bi yoon njëkkul, njëkk na ko fi def, waaye ay xale jigéen la njëkk def, indi ko fi, coow li ëpp li bëri bëri, ñu napp nappal ko ci jumaa ji, ñëpp wax comme bi yëpp ñëpp wax.
Xale bi ko def nii njëkkoon na ko def ak jigéen.
Waaw, ay xale jigéen, waaw. Coow li cuune fi ko ñu nëpp nappal ko, ndax papa muy dëkk ci biir te mag la. Yaa ngi dégg? Keroog bi mu ko defaatee, ñu ñëw fi ñu wax, mu ne wax dañ ko nëppal, ñu ne ko nag li ñu nëpp nëpp amatu fi, ndax jumaa ji ñun moom lañu am.
Lan moo tax nga ne dañ ko politiquer?
Mais parce que dañ ko politiquer. Ki ñu naan mooy imam bi, man soi-disant imam laa, parce que du imam, ustaas la. Moo ñëw xeex fii nii si jumaa ji, génnee fi pistolet, indi fi ay nervi ba nekk si kanamu jumaa ji, ba pare munu ko gérer te dëkku fi.
Maanaam dafa jaay doole pour doon fi imam.
Dafa jaay doole, sunu maam ñëpp gedd, kilifa yi nekk si gox bi ñëpp gedd jumaa ji. Affaire bu graaw laa lay wax, ñëpp gedd paa yi. Jógewu fi, xaw ma Pire la jóge, xaw ma ñëw jàngale si fii alquran, dem ba dugg si politique, am si benn genre kii bu ndaw, moom lay xeex ak paa yi nii ba paa yëpp gedd fii. Sama couloir paa yi gedd nañ, ci kaw ñëpp gedd nañ, Baobab gedd nañu, amitié si ginnaaw jumaa ji, kilifa yi gedd nañu.
Ñëpp a gedd jumaa ji.
Ñëpp gedd jumaa ji. Moo tax lii nii man du ma bett. Bu dul politique, affaire de góor jigéen la. Man bettu moon ne ñaar yooyu benn dina si yàqu jumaa ji, waaw.
Yaa may dégg? Moom bi ñu ñëwee ni xale bi tamit ñu ngi naan wér na wérul, lé dëgg la sax, léeg-léeg du wér moom, waaye léeg-léeg tam na am lucidité, ndax kam ko doon defal bañ ko jàppee daf ñu ne xale bi, waa ji daf ko yàgg indi fii di koy ne dama lay faj, te di ko jox xaalis ba fa di ko def noonu. Kon moom tam nangu, ndax am na 18 ans. Keneen ki pël sax olom sax reelul, loxo fam reelul pële da keneen ki mu ko sekkal ku wisit la, ku wér la. Nee na saay bu ko woowee da ko ne dama lay faj, waaye ku ñuy faj di la jox xaalis fu mu am? Ah, di ko def bi nga ko koy def. Léegi nag police bi ñëw yoon jàpp ko, teg ko fi, wax ko dañu ñëw laaj xale bi jumaa ci ne wérul, mu yóbbu leen ba ci kooku. Kooku bi mu taxawee lii la wax. Ñu dimbali ñu ci jumaa ji nag, ndax ñun suñu lépp si jumaa ji la, moom la ñu am. Ah, ki wérul tamit léeg-léeg mu wér, waaye léeg-léeg du wér, ndax am bi ñu wàcce kaamil bu barki de moo njaay 19 janvier may wàcce kaamil fi, moom ci la bokk ci ñuy wàcce kaamil yi. Kon nag li muy def xanaa xam na ko. Ah, nañu waxante dëgg nag.
Ba tey rek ci ay kàddu ñi nga xamante ne moom la ñu jot a taataan fii ci Sicap Karack, kenn ci ñoom moom xamal nañu ni lii du lu ko bett, parce que plutôt doon na jumaa joo xamante ne dafa bëri problème, te loolu lu yàgg la, bien avant Covid bi, ba surtout ak Covid bi bi mu ñëwee ci la yëf yi gën a aggravé. Moom nee na lii bettu ko benn yoon, te xaaroon na aussi lu gën a pire lii, ndax jàkk la boo xamante ne mbirum politique lay gën a yëngu que wàllum diine. Moom it ñu déglu kàddoom.
Waaw, mais ñooñu ñooy wax rek, mais man xam nga man du ma mënuma juger si lu ma fekkewul, mais man personnellement maa ngi koy doog a gis, maa ngi gisuma ko sax, maa ngi koy doog a dégg. Mais li mu la mën a wax si jumaa ji, fii laa jàngee alxuraan, fii laa juddoo. Jumaa ji période corona bi la yàqu, avant corona bi bi ñu ko commencé politiquer la yàqu. Parce que yow lu toll ni jumaa waroo taxaw fii di génne ay fetel, nit ñi di saagante, ngay wut ay nervi, c'est grave. Loolu moo njëkk yàqu jumaa ji, di ko politiquer. Doo booy xutba vendredi waxu benn politicien ngay wax. Ñooñu ñoo yàqu jumaa ji.
Waxu ban politicien la?
Barthélémy Dias. Ñooñu ñoo yàqu sunu jumaa ji.
Barki Alxuraan, ñooñu la, Khalifa Ndiaye, Barthélémy Dias ñoo yàq sunu jumaa ji.
Mais ñoom ci nan la ñu yàqee jumaa ji tamit?
Mais parce que kooku dadul imam, dafa ñëw taxawee cadre imam, ustaas la woon. Ba pare am na fi yu bëri yoo xamante ni
Tudd kay laay wax, Barthélémy Dias mi nga tudd, ñoom moom nan la si loxoom duggee ba nga ne moo yàq
parce que ñoom ñaar ñoo far. Bu toogee xutba wu ko àjjuma wala bu toogee waxul si moom, li muy am ci moom da koy perte. Ba ndax kooku moom ku farul ak moom doo laal, doo lekk, doo laal. Moo tax foog nga koy xutba église yi, foog ñu koy wax.
Lan moo xew si moom ba yenn saa yi mu wér, yenn saa yi wér? Dafa am lu muy jëfandikoo lu mel ni ay drogue wala yooyu wala lan la?
Déedéet, dafa dow ko nag. Xoolal, dafa ko dab fi la nekkoon di jàng ak moromee football def yëpp, da koo dab nag. Ñii nag ñu ngi naan ay wérd bu bëri la jël ak ñii. Ok, man nag wax na exactement mënuma xam lu ko ki, mais jëlul drogue ak yooyu, waaye xaw ma lu ko jàpp nag. Ñi naan ay alxuraan bu bëri bi la, mais xaw ma exactement la, mais jëlul drogue ak yooyu moom, wax dëgg Yàlla jëlu ko moom. Mais léeg-léeg nag mu nekk ni, waaye léeg-léeg wax dëgg Yàlla nag moom mu nekk fii yuuxoo def, kenn xamul du wér, wax dëgg Yàlla.
Mais yéen keroog bi mbir mi amee, yow fan la la fekk ak nan nga ko yëgee?
Man maa toog nii sama buntu kër, xale yëpp a ngi seetaan match, heure match bi la, premier mi-temps bi. Man maa toog fi dégg coow li, parce que boutique bee bu bële bee ñu ñee toog seen mbokk la pël Fuuta bi. Ma dégg leen ñu wax comme xale bu jigéen wàcc na wan vidéo bi, ñaari xale yi toogoon fi, ñu dem di wax ak moom, ñu koy bañ mu ci wax di ko jéem a nu mu tudd rawle. Comprendre nga, waa ji génn, kenn ki yuuxu yuuxu, ma ne ko lan moo xew? Mu ne mu ngi nii bëgg a rewle kii ak te li mu ko def da ko dundoo. Ma ne ko lu xew? Si la ma ko wax, xale bu jigéen bi nag génne film yi di kon. Pourtant man xale bi mu koy nekk na film yi bu ko dugal, ndax lii ñaaw na si suñu jumaa ji. Donc nañ seet duñ ko def rek. Ndakate man dama yeewoon naka film bi yëpp dugg na. Xale bi nag daf ko tiim, gis leen filmé yëpp, filmé leen ni ñu def ak yëpp ba mu ba noppi, ñu soog ko mu soog a wàcc wax ko.
Donc li xewoon barki démb, nouvelle bi ngeen ko déggee, nan la leen?
Daf ma bett, daf ma fekk may seetaan télé, mais biñ ma ko waxee fi ma toog di seetaan match bi, bettu ma. Barki Alxuraan, man jumaa ji lu fa mënti xew du ma bett, du ma bett.
Mais booy bi ko def, est-ce que xam ngeen ko tamit?
Xam naa ko, ñoo jàngandoo Alxuraan fii.
Donc moom Est-ce que jox na leen ni mën na doon borom ñaari tur?
Moom lan moo ko dal?
Non, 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 ku ma ko waxoon tey man du ma ko gëm, te man ba léegi sax gëmuma ko, parce que de un dafa am problème. Mais jumaa ji, soxna si, bu dul woon kooku tamit leneen mun na fi am, parce que après dem na ba nekkatul jumaa. Kan la nekk.
Mais tey ñun li ñu jaaxal, ñun ay taskatu xibaar lañu, suñu liggéey la ñuy def. Dañoo ñëw fii nga xamante ne mooy ci jumaa ji, bëgg a wax ak ñi nga xam ne mooy ilimaan beeg naayim bi, mais ba ñu concerté woo ñoom ci seen biir, nangu ñu wax si mbir mi, mu doon lu ñu jaaxal trop.
Waaw, duñ ci nangu wax, ndax ki xale bi ko de baayam ne ci jumaa bi, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk kiiwu jumaa ji, ñoom ñooy borom association jumaa ji. Loolu moo tax duñ ci nangoo wax, comprendre nga? Mais bu jiitu bi tamit noonu la woon, bi ñu ñëwee ñoom ñëpp dañ ci waxtaan ne bu kenn wax, ñu nëpp nëppal. Waaye bi nag boo gisee ma ci wax, ñu dañoo sonn ci nëpp nëppal bi, moo tax duñ ci nangu wax, ndax ñoom ñoo bokk association, ñooy toog, ñooy diriger jumaa ji, ñooy def lépp. Bàyyam da ci bokk, moo tax bàyyam gardien jumaa bi la, waaye day nodd. Dañu nekk ci jumaa ji ak ñoom ñëpp, xam nga ñoom ñooy bokk lépp, jumaa bi ñoo koy décider. Loolu moo tax papa mu ne nëpp nëppal ko. Bi nag bu njëkk bi, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek ma tax di wax, indi woon fi xale jigéen ci jumaa ji.
Kon Moom même waa ji.
Ok, maa ko fekkee lii. Même waa ji maa ko fekkee lii, mais boobu dañ ko nëpp nëppal, eggul fenn. Loolu moo tax nag duñ ko nangu wax. Bii moo siiw nag, ndax bi dañ koo filmé nii jàkkarañ bii moo fii. Waaw, génne ko ci net bi, looloo tax mu siiw.
Lan nga yaakaar ne comme yéen a jàngandoo, xëy na yow mën nga ñu wax tuuti si moom, xam nga la personne. Tey lan nga yaakaar ne moo ko war a mën a pousser mu def loolu?
Daf ma bett. Fu ma bu ñu day ñëw Baobab si café gi, bu ñëwee foofu noonu ñaanal nit ñi la fa nekkee, da lay fekk nga toog mu ñaan. Heure julli du ko rate. Daara la nekkoon di jàng alxuraan. Après bi mu ñëwee, problème mu bopp la indaale. Mais man lii, man buñ ma ko waxee si moom ak ni mu meloon, du daf may bett trop yaa.
Dëgg la, mais tey ñun bi ñu ñëwee tamit dañu am surprise, parce que dañu ñëw en tant que taskatu xibaar di def suñu liggéey, ñu ñëw di bëgg a jël ki nga xamante ne mooy imam bi ak naayim bi, maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoo ŋànk jumaa ji, mais dañu bañ, nangu ñu see prononcé wu. Nan nga gisee loolu?
Dañuy bañ, xamuñu lu ñuy wax, xamuñu lu ñuy wax. Li ma la mënti wax mooy imaam yi ñi fi nekk imaam dañoo gedd, ñu bees ñi fi nekk dañuy politiquer sunu jumaa ji. Man fii laa ci biir laa jàngee alxuraan, léegi amatu fi.
Bu njëkk moo taxoon bii ki ko filmé tamit jël initiative taxaw
filmé ko. Loolu la, loolu tax moo tax filmé ko pour nit ñi, pour mu siiw. Waaye nag mën na ko bañ dugal ci net bi, ndax du lu rafet, rafetu ci suñu jumaa ji. Ma xale bi moo ko njëkk gis, dama ko ni film bi de war na bañ a, waaye lii war nañ ci waju wax ko xale góor yi. Man dama wax sax ñoo ko xale góor ñu jàppale yóbbu leen police, waaye jarul duggul film bi, du dëgg. Man loolu laa ko wax bi ma toogee fii.
Léegi genre jardin d'enfants yooyu pour xale yi di jàng alxuraan, mais ñun dañ doon jàng. Man ba may am benn âge bi di mag di xàmmee, dama doon jàngi. Léegi amatul vacances sax, amatul. Maanaam jumaa dañ koy yàq. Da ngay xëy dégg ay micro sàcc nañ ko fi, xëy dégg haut-parleur sàcc nañ ko fi, xëy dégg sàcc nañ fi 5 millions, ay affaires yu kenn xamul. Paa yi ñëpp doo dégg kilifa. Li ma la naan kilifa dañoo gedd.
Ay ustaas ñoo ñëw taxawee fi taxaweewu imaam, lijjantiwuñu jumaa ji, lijjantiwuñu ko. Ñoru leen, dañ koy politiquer. Ku vendredi ñu taxaw wax sëñ waxi politique, après dem, jeex na. Instant yi tëj nañ ko. Demal jumaa jële nga xool, xale yaa ngi toog si biir di jàng Alxuraan. Demal ci kaw.
Nga yaakaar ne tamit ak mbir mi xew fii tamit du gën a tax nit ñi gën a toog seen kër wala ñu
Avant. Non, avant loolu, avant la, loolu avant lii la.
Avant lii di xew la nit ñi bàyyi woon jumaa
Avant Waaw, gars yi gedd nañ ko parce que boo ñëwee toog di xutba sunu borom, di wax waxi politique, ay diw lekk day faral leen kii, jàppale leen diw, loolu paa yi indiw leen fa. Am na ñoo xamante ne indiw leen fi.
Dëgg la, jërëjëf, ñu ngi lay remercier bu baax.
Waaw, maa ngi
Dëgg la, merci beaucoup.
Merci. Ah, yaakaaroon ne tamit filmé bi ñu ko filmé dugal ko baax na ci, ndax tey lépp loo xam ne siiw na rek, xëy na autorité yi dinañ ci jël ay dogal def ci liñ ci war a def.
Waa, mais Siwal bi nag moom rafetlu ma ko, ndax li muy doomu jaamu siwal bi nag.
ñoom ñoo xam ne ñoo ko def.
Waaye man li ma rafetlu woon mooy ñu jàpp, buñ ko bàyyi noonu, jàpp ko yóbbu leen ci police bi, ñu corriger leen ba dootuñu ko defati. Loolu bëgg naa ko. Waaye siwal bi tamit, xam nga xale bu jigéen tam, yaayam tamit ndeysaan dafa jur, boo nekkee njaboot rek du dëgg. Ah, waaye man bu rafet loolu laa njëkk wax xale bu góor bi, nañ ko jàpp yóbbu ko ci police, ñu fa kii ko ba dootu ko defaat. Waaye siwal bi dugal ci kii bi tamit daal, man rafetlu ma ko. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaye nag naa ñaan ñu dimbali ñu ngir Yàlla mu bañ a amaat moom. Xam nga pour tey def seet lu ñuy def ñu bàyyi ko, ndax jumaa ji am léegi ñëpp daw nañ ko. Gis nga tey àjjuma la fi da daan fees ba fii yëpp kenn julleetu fi. Te ñun suñu amee suñu moor ma détail fa lañ koy yóbbu, suñu doom bi leen di takk foofu la ñuy dem, suñu ngeen lépp ñu jumaa ji la ñam. Wax dëgg Yàlla ñaaw na torop.
Kon jumaa ji bu ñu daan julli daawul mel ni da daan fees ba ci
Da daan fees del fii sama buntu kër gi, ñi demee ñoo jàpp fii da daan fees del, amul fi dul fees, féppay fees, ñi jëpp dañ koy lal. Mais léegi doo gis kenn ci jumaa ji la yem julli ji, ñëpp daw nañ jumaa ji.
Maanaam jumaa ji deram dafa yàqu.
Dafa deram yàqu na, deram yàqu na déjà. Balaa tey ji ñu bëri julleetuñu fi woon, ndax bu njëkkoon ba koñ bi ñu bëri julleetuñu, fee ca kaw la ñuy dem julli ji. Foofu lii ñëw nag ñëpp dañ koy daw. Jumaa ji daal war nañu dimbali, wax dëgg Yàlla, ndax néegu Yàlla la.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee sànq ci sunuy intervenant ba tey rek, ba ñu toppee mbir mi, jot nañu for ci ay kàddu ci ñi nga xamante ne ay mbokki ki def jëf ji la. Ñoom nag dañoo xamal nañu ni Ousmane moomulee dafa am feebaru xel, te loolu da koo dab, judduwaalewu ko. Ñenn ci ñoom xamle nañu ni ñoom jàkk ji yàgg nañ fa lool, te lii ni mel mosu fa am. Te it lii dafay niru coup monté, ndax jàkk ji, comme ni ko sunu beneen intervenant waxee, dafa bëri problème. Donc coup monté la boo xamante ne dañoo profité ci vulnérabilité Ousmane ak feebaram, ñu daal di koy jouer loo rôle bi ba pare pour profité tas ko, yàq seen deru jàkk. Kéwoulo nag dina leen toppal mbir mi ba fu mu yem, parce que imam bi si boppam xamle na ni ci fan yi néew dina tenir benn conférence boo xamante ne dina ci apporter ay éclaircissement sur cette affaire. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon, incha Allah.